Ñaxu yi la di vaccination yo, waaw, est-ce que baax na? Looloo jar a laaj. Tribune yéene kaa ne boo sàgganee nag ci aj la ñu jëm de daal di koy suspendre moom AstraZeneca gi la maar day taali fii ci Sénégal. Ah, laaj la de, laaj la de, parce que nag am na ci ay réew Europe yu bëri yoo xam ne day daal dinañ koy dakal moom ñax boobee. Ah waaw, parce que nag ginnaaw Danemark gële ak Irlande ak Islande ak Norvège ak Bulgarie, waaw, jàppal ne waa France day daal dinañ koy dakal. Waa Italie ak waa Espagne ga nee nañ suspendre nañ ko ba jëmmi jamono laa la wax. Ci wàllum xeexu corona googe, Dakar Times ne AstraZeneca googe, waaw, daal dinay féewale adduna bi day divisé na monde ba. Le Quotidien yéene kaa ne werante ci boppam kon moo bari na ca garab googe, baax na wala baaxul laa la wax. Laa fee dëgg la de, en tout cas jëfandikoom googe werante ga bari na. Am na ci ay réew yu bëree bëri ci Europe ge daal dinañ koy dakal laa la wax. Waaye professeur Tandakha Ndiaye Dièye ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na il faut ñu daal di continuer vaccination gi lé ak AstraZeneca ga. Professeur Tandakha Ndiaye ne dëgg la ci critique yéene kaay. En tout cas ñun daal Sénégal yi nga xam ni kon ñoom lañ ñu jox loo boobee, waaw, amul benn xel mu dee, amul benn jaxasoo di ambiguïté boo xam ne kon am na ca. Docteur Mamadou Ndiaye ci la Quotidien yéene kaay, waaw, nee na ñun daal suñu bos amul benn problème ba fii may wax ak yéen laa la wax. Lu ci tolloo 30,000 ci ay doomu aadama daal dinañ leen ñax. Source aané ak 24 heures. En tout cas doomu jàngoro ji di corona day mi ngi continuer di rey ba léegi ni le laa la wax. Maar di taali, waaw, parce que lu tolloo 15 doomu aadama la rey démb. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 15 décès ci benn fa donc am na ci 44 ci ay cas garaaw, ñi ngi ci diggante dund ak dee. La ilaha illallah. Sur Quotidien moo taxit wootew Seydina Limaamu Laay gi day, waaw, bi tombé corona gi lé, Chérif Abdoulaye Thiaw Laye xalif ba la mu sàkku ca taalibe day mooy ku nekk da nga toog sa kër defee ko fa, da leen a confiné. Waaw, ca jamono jooje Tribune yéene kaay nee na nees def nag ba jàmm ji ne ci biir réew mi daal di continuer. Ñi nga xam ne kon politique tax ñu teg leen loxo ñu daal di leen fay génne ginnaaw manifestation yooyee, kilifa diine yi day ñu ngi surveiller président Macky Sall laa la wax. Looloy dëgg de, parce que gis nga waa M2D ca la ñuy ñaxtu, ñi nga xam ne kon dañ leen a denc ci kaso bi la te politique dongu tax nañ leen génnee. Mais xoolal leen may exemple Guy Marius Sagna ak ñamu àndal, dara taxul ñu jàpp leen lu dul am njort gu ñaaw ca ñoom, njort gu ñaaw rek soupçonné, looloo taxoon ñu jàpp ay ñoom Guy Marius Sagna. Waa lii luy ndeyam. Critique yéene kaay ne Touba kay jël nañ nguur ga, Touba prend le pouvoir. Ndaw yi nga xam ne nag xalifa Touba googee moo leen yónni, daay bi nga xam ne maara day taali moo naroon a lakk ci week-end bi la, ñooñee fay nañ ko de. Dëgg la, parce que nag ñoom ñoo tax kon ba M2D daal di dakal seen manifestation yi nga xam ne kon naroon nañ koo am. Le Témoin yéene kaay ne mbirum rataxal dox tànk jàmm, waaw, Serigne Mountakha Mbacké day, Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh bu bees baa ngi ni lée yegg si na Sénégal. Serigne Mountakha égal Dabakh Malick, alhamdulilah, moom Mbacké Balla Aïssa jàmm lañ ko nampatale, muy rataxal rek te taayiwu ca benn yoon. Dëgg la, kii mooy fay lakk yi nga xam ne mooy jolli, pompier social baa ngi ni lée Mbacké Balla Aïssa. Kii daal mooy ku tabe, kii mooy jàppale doomu aadama yi loxo ci poos, souteneur financier généreux Mbacké Balla Aïssa, xalif général murid ya day, waaw, mooy autorité morale bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp doon ñaan Yàlla, Yàlla wàccee ko ci réew mi ne Mbacké Balla Aïssa dikk nga. Waxuñu murid yi kese de, sénégalais yëpp lii lañ doon ñaan Yàlla te Yàlla may na leen ko. Mbacké Balla Aïssa. Évidence sénégal ne gis nga coow li fa mu toll woon di tension sociale bi ak soulèvement populaire ba, waaw, mais num Serigne Abdou Mbacké bu Daaru Muxti, Serigne Ousmane Sonko ba, ma ne la moo gisoon lii di dikk, jug wax ca kaw, yegge ko Serigne Mountakha, wax ak journaliste yi la. Ginnaaw gi nag la ñenn ñi kon bëgg def ay mbirum récupération politique, waaye coow li bu dee am na kenn koo xam ne yeyool na jaajëfal, yeyool na ay félicitation, Serigne Abdou Mbacké mii la mu Daaru Muxti. 24 heures yéene kaay ne gis nga alternance yi ci Sénégal gi la, waaw, ñii dee dañuy yokk rek maar di taali, waaw, te gis nga ca 2012 boobee, waaw, mais nit ñi dañ ne woon alternance politique la ñu bëgg, bëggatu ñoo gis ay bakkan yu rot. 2021 ay bakkan rotaat na ba ëpp kay 13 laa lay wax nii waatagum nañ maar di taali. Critique yéene kaay ne en tout cas APR département de Dakar day ci ginnaaw Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, ñoom tam nee nañ dañoo fas yéene xeex de ngir jàppale président Macky Sall ca diwaanu Kaffrine gale ak ñoom Abdoulaye Sow. Waaw, dama ne la féddaliwaat nañ seen kóllëre ak président Macky Sall de, te nee nañ danañ ko xeex na te fu mu yem neex. Direct News ne Macky Sall day ah xàmmee nañu ànd ak mooma. Dama ne la ministre yeeg DG yi, député yi laa lay wax nii, waaw, photo profilu Macky Sall ba day dañu koo dindi ci seeni WhatsApp laa la wax. Demal ca Touba gale, responsable APR yëpp ca bopp ba Cheikh Abdou Gaynde Fatma, ñoom ñëpp ni pat laa la wax. Ñoom Serigne Modou Bousso Dieng day ak Cheikh Ndiaye ñoo fa nekkoon di bur di bum di bumi. Ñooñu de xanaa jox nañu dëgg tey Moustapha Cissé Lo mi doon wax ne bu dul moom Touba kenn xeexu fa ak opposition bi laa la wax. Demal ca Ndar géej gale ak ca Matam ak Louga, juróom-ñaari ministre laa la wax, waaw, kenn défendrul président Macky Sall. Ministre de la jeunesse ba moom nee na Fatmata Tall daa daw laqatu. Ana ndawu COJER yi, ana ndawu maire yi ak cadre yi bi riir mi jolle. Yéeni kaay Pape Jogoy Faye bi ne Babacar Justin Ndiaye day, waaw, nee na ñi nga xam ne Macky Sall da leen a joxoon ay ndomba tànk, waaw, buñ ko mënulee défendre mais nañu bàyyi. Les ko yéene kaay ne en tout cas société civile bi day ajuma ji ñu génn, waaw, daje nañoo président Macky Sall, waaye wax na leen nag ñetti dëggam. Nee na leen man en tant que njiitum réew damaa mënul nangu ñu naan ma lii ngay def wala lee ngay def. Mën nañoo waxtaan na de ngir am ay solution yoo Yooyee waaye état bi ci boppam kon dafa war a dëgër këcc. Te li ma bëgg nag mooy ngeen arrêté seen wax ji la dañu booloo liggéey, parce que man mosuma wax ne damay am troisième mandat. Da nga koo ñeme. Président Macky Sall yemu ca dee, ndaxte nee na dama ne justice bu convoqué am ni kookee daa war a dem wuy ji. Lu jëm nag ci wàllum Karim Wade, Khalifa Sall mi lée, waaw, mais d'accord naa ñu waxtaanee ko. Sur Quotidien Macky Sall day ñaari karkanam la yor de. Ah waaw, daa génnee yàpp yu teg ni lée, génnee carotte ya teg ne. Waaw, parce que président Macky Sall kon ba coow la amee day génnee na 350 ci ay milliards daal di teg ca kaw taabal ja, ne lii pour ndaw yi la fii ak 3 at. Eh way Samba, ñu ne déet ni waay, Macky Sall ne wàllum couvre-feu bi lée léegi minuit la, 5 heures du matin na nooy. Ñu ne déet ni waay, Macky Sall ne état d'urgence sanitaire bi lée le 19 mars bii di ñëw day dak, ne na nooy. Waaye ca jamono jooje Macky Sall li Antoine Diome waxoon ca la ne, maanaam xale yi ba léegi ne la ñu ngi leen denc ci kaso bi, te Antoine Diome dane woon ñi nga xam ne ñoo doon manifester ko toj danañ leen wër, jàpp leen, teg leen ci yoon laa la wax. Te Macky Sall ci loolee la nekk ba léegi ni la, te pourtant nee na na nooy. Sur saane en tout cas Ousmane Sonko day, waaw, ci jamono day ay costume produit corps yu baax la doon laal, micro concert système ay seex, waaw. Waaye léegi Ousmane Sonko daal ba mu génnee ci lii ak léegi ni lée sañ sa yére olof bi rek. Alkali Diouf, professeur la en marketing ak communication politique, waaw, nee na njiital Pastef dafa bëgg a wan waa Sénégal gi la ne leen man maa yéen, yéenay man, kon nag ñoo bokk li ñuy wax, ñoo bokk li ñuy lakk. Na nooy rek. Les ko yéene kaa ne nguuru Sénégal ga day porté plainte ne na ngir wàllum terrorisme kon ak menace de mort. Ousmane Tounkara day teg nañ ko loxo kon ca Amérique. Mar d'Italie, mar d'Italie. Laaste wàllum harcèlement sexuel yi nga xam ne nag moo am ci bërëbu liggéeykaay, waaw, mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir service yi la kil jamono AB mi la nee na man de tuutee des ma tas, ndax benn cabinet avocat bi ma nekkoon, benn avocat bu ma doon harcelé di ma harcelé ba ma nar a tas sama sëy ba laa la wax. Mais na ngi ni la nee na journaliste la, man day sama directeur de publication, waaw, daanaka damaa mujj bàyyi, mujj koo jox sama bopp, saay bu ko neexee jëfandikoo ma laa la wax. Mar d'Italie, ilaha illallah. Libération yi ne kaay ne chambre de commerce bu Ndakaaru Njaay jël joob gi la day, waaw, lu tolloog 257 yu toftal lëf ci ay millions la ñu fa sàcc laa la wax. La ilaha illallah. Ay agent yu bëree bëri ak ay chef de département lañ ci tudd de, ay signature yu ñu toppandoo, ay bordereau yoo xam ne trafiqué, 126 millions yoo xam ne dañuy may ca Yàlla. Ndaw xaalis bu bëri, waaye nag xaalis bii day ca chambre de commerce ñu sàcc ko ak lu mu bëri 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 du gën a bëri xaalisu pétrole bi de, déedéet. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.